Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci ay aaya yu ama am solo ci saafara bépp tawat. Aaya yu ama am solo, aaya yu aay ci saafara bépp tawat, muy bépp maladie, ci soigner bépp maladie wala faj bépp feebar. Ñu koy tudde aayaatu shifa, muy aaya yuy saafara ay tawat. Mbokk yi, damay liir aaya yi ba noppi soog a ñëw ci njariñ yi. Aayaatu shifa 6 aaya la, muy 6 verset. Bu njëkk bi mooy wa yashfi suduura qawmin mu'minin. Wa yashfi suduura qawmin mu'minin mooy bu njëkk bi. Bu ñaareel bi mooy wa shifaa'un lima fi sudur. Wa shifaa'un lima fi sudur. Bu ñetteel bi mooy yaxruju min butuniha sharaabun muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas. Yaxruju min butuniha sharaabun muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas. Bu ñeenteel bi mooy wa nunazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'miniin. Wa nunazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'miniin. Bu juróomeel bi mooy wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Bu juróom benneel bi muy bu mujj bi mooy qul huwa lilladina aamanuu hudan wa shifaa. Qul huwa lilladina aamanuu hudan wa shifaa. Mbokk yi, aaya yu ama am solo la ci saafara bépp tawat nag, bopp buy metti, tànk buy metti, biir buy metti, tension, diabète, hémorroïde, maanaam daal feebar bu dal nit ki rek te mu bëgg Yàlla fajal ko ko, bu jëfandikoo aaya yi te am gëm-gëm bi, am pas-pas bi, Yàlla mën na ko koo fajal. Firnde bi dañu jële ci imaam bu mag ba ñu koy wax Abul Qasim al Qushayri. Abul Qasim al Qushayri ci moom lañu nangoo, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu ne dafa am benn bis doomam feebar, feebar bu mettee metti, tawat ju tara tara tar, ba mu dem ba ñàkk yaakaar ci doom ji, yaakaar ne doom ji daal dootul jugati, doom ji dootul dundati, maanaam day faatu. Dem na ba génne yaakaaram ci doom ji, moom Abul Qasim al Qushayri. Nee na bi ma tollee ci situation boobu, tiitaange ak njàqare jàpp ma, ma tëdd di nelaw rekk, gént gis Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu feeñu ma ci gént. Ma jàmbat ko li ma dal, ne ko man dey dama am doom ju tawat, ba tawat ji daal tar na lool, feebar bi metti na lool, ba fi mu ne daal amatuma ci moom yaakaar. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw yow, loolu num la mën a dale? Xanaa dangaa mokkalul ayaatu shifa? Demal nga jàng ayatu shifa, waaye boo koy jàng rek sa doom ji di wér, boo koy jàng rek tiflil ko sa doom ji, sa doom ji dana wér. Abul Qasim al Qushayri nee na ma daal di ne bëreet, ma daal di ne bëreet yeewu ci nelaw yi, may xalaat ne waaw, ayatu shifa fan ak fan ak fan la war a nekk ci alquran?
Nee na ma koy gëstu ci kaamil bi, di ko gëstu ba gis ne mi ngi ci juróom benni barab, muy siis aaya yooyu ma jàngoon. Abul Qasim nee na ci laa ko bind ci aw këyit, ci laa ko bind ci aw këyit, maanaam daa di koy def saafara. Dafa bind ayatu shifa ba mu egg ciw këyit, mu xooj ko ci ndox ba mbind ma yàbbi ca ndox ma, loolu la ñuy wax saafara. Ma jox ko sama doom ji feebaroon ba ma ñàkkoon ci moom yaakaar, mu daa di koy naan. Bi mu ko naanee moom doom ji, feebar bi dafa mel ni diggoo sekki, maanaam feebar bi dafa wér ca saasa, dafa wér ca saasa. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ko xel, aaya yi ma jàng, feebar bu nit ki bëgg a faj rek mën na ko cee faj. Bu ko neexee mën na koo jàng ba aaya yi jeex, mu tifli ko fi feebar bi nekk. Bu ko neexee itam mën na koo bind def ko saafara, bind aaya yi ci aw këyit, daal di koy xooj ci ndox, jàmb ko ba mbind ma yàbbi ci këyit wa, mu naan aaya yi moom mi feebar, wala mu jox ko ki feebar mu naan ko, incha Allah Yàlla dina ko saafara. Waaw, lii ma wax mi nga ca Saadatu Daarayni bu Cheikh Annabahani rahimahullah. Mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.